Mag du ma mag, du ma mag gaa. Mais dama gëm ne ba léegi xale laa. Xamoo keroog benn dama seetaan benn émission Eumeu Sène. Ñu préparé ak Sa Thiès. Mu wax benn wax, suñu borom dimbalee ko li mu wax mu nangu.
Ban wax la?
Mooy bi muy wax ne moom xale yi ëpp ñu ko doole. Mu wane ne xale yi ëpp ñu ko doole, loolu ndimbal suñu borom la. Nga wax dara suñu borom ànd ci. Loolu ndimbal la. Bi ma ko dégloo. Après li ma si gën a jàngat mooy non, li mu wax dëgg la, parce que lépp ci xel la nekk. Xale ci xel la, mag ci xel la. Am na paa yoo xam nag leen di gis. Saa dañuy fàtte ne ñoom am nañu 100 ans.
Dëgg la.
Parce que seen xel li ci nekk mooy ñoom ay xale lañu. Si comprendre nga?
Comprendre naa.
Lépp ci xel la nekk. Xel mooy màgget, xel mooy def lépp. Am na ñoo xam ne tey jii boo leen gisee seen xel dem na, ñu ngi dund. Comprendre nga? Xel bu demee ba xamatul dara, mooy que xel bi nekkatu fi. Te pourtant ñu ngi dox, ñu ngi def, ñu ngi yëkkati ko, ñu ngi jóg toog.
Mais xel ak xel, mais xel ak confiance ñoo dëkk xanaa.
Waaw, ñoo bokk.
Ci confiance boobu laa ñëw.
Waaw.
Le cas de Papa Boy Djiné, Papa Boy Djiné lan mooy problème?
Waaw, mooy loolu suñu borom la rek, suñu borom la. Suñu borom mooy dogale noonu.
Du manque confiance.
Suñu borom, non, du manque confiance, suñu borom mooy dogale noonu. Dina manque confiance mën na kaa nuru. Parce que nit nga soxla dara, saa boo demee échec. Neexul ci xel ak xol.
Dëgg la.
Te Sénégal dañu mën a juger. Sénégal dañu mën a juger. Te est-ce que xam nga kan moo mën a juger?
Kan?
Kenn mooy suñu borom.
Dëgg la.
Nit mën nañ ko tëj. Mais nit kenn mënu kaa àtte. Nit yàlla rek a mën a àtte. Suñu borom rek moo mën a àtte doomu aadama. Suñu borom rek a xam nit.
Dëgg la.
Daa da ngay toog ci benn waxtaan, sa xol day jeex, ñu ne la non, kooku dañ koy yàq. Man bu keneen dama koy tontu, dem naan non, kooku ki koy yàq dafa fekk mu ànd ak nattub suñu borom.
Kon nit bu nekkee ci ay nangu yàlla.
Est-ce que xam nga ne Papa Boy Djiné man Est-ce que xam nga ne Papa Boy Djiné man bokk naa si njëkk a gën a ñee ci àdduna?
Lu tax nga ñee ko?
Waa kañ nag.
Lu ko dal Forza bu la daloon tamit.
Waaw, non, ñaanuñu mu dal kenn.
Waa dëgg la.
Mais dañ boo amee xel da nga koy ñee.
Ci comme nan?
Da nga naan suñu borom lu mu ko bëgg a dimbalee ba tax mu koy teg natt yu mu koy teg. Xam nga natt tolluwaay la.
Dëgg la.
Da ngay gis nit mu nekk ci ay natt mu sonn lool. Nga ne kaat ndeysaan. Suba nga gis ko si beneen level. Nga naan ay nu mu sonne woon. Ñaata yoon nga ko gis?
Bëri na trop.
Waaw, nit bu ko suñu borom di teg ay natt, da nga ko war a gën a santaloo yàlla, parce que suñu borom bàyyi na ko xel. Yow xoolaatal sa bopp, yow mii suñu borom tegul benn natt. Wala déggoo lim la?
Dégg naa la bu baax a baax. Maa ngi doog a jëli fi ngay waxee.
Nga gis nit ki tëdd hôpital. Yërmande foog mu am, parce que moom bëgg na doxi activité am.
Dëgg la.
Mais santaloo ko yàlla, parce que xamul tax suñu borom defal ko loolu. Adduna ay tolluwaay la de.
Waaw.
Suñu borom dafa yéeme, suñu borom du def dara ci hasard, waaw.
Kon tey Papa Djiné, Papa Boy Djiné, boo ko doon wax ban moo nga koy wax?
Dama nakaan santal yàlla, nga julli si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sa ñaari waajur, gën a nekk sa bopp. May nuyu soxnaam Ndeye Gueye.
Waaw.
Di ko gën a di wax tamit Ndeye Gueye naka mu gën a sant yàlla. Gën a nekk ci boppam, xam ne suñu borom bu la bëggee dimbali da lay nattu. Te moom nit ku baax la. Parce que boo gisee ni mu ànd ak jëkkëram boobu léegi kenn déggu leen ci dara. Ak ni ñu jàpp ne dafa metti nii.
Léegi bu njëkk ba dafa léegi dafa mel ni Papa Djiné, Boy Djiné ak Ndeye Gueye seen dund dafa def sens inverse. Papa Boy Djiné bi muy tax Ndeye Gueye dañ ko noon xale la, waru ko jël, dafa war a dafa am avenir ci làmb. Léegi dem nañ ba léegi ba ni Papa Boy Djiné mënatul am ndam. Léegi est-ce que du tournoi ci Ndeye Gueye da nga war a bàyyi kii, parce que bu doon succès la moo la ci boole, moo amatul succès? Loolu loo ci wax?
Waaw, parce que nit ñi dañu xamul àdduna, suñu borom mooy boole ay nit. Te boo xoolee Papa Boy Djiné, maa ngi mës a dégg ne mës a am natt boo xam ne natt prison xaw ma.
Waaw, bañ tëjoon ko, waaw.
Comme ñu mel ni kooku suñu borom di ko nattu ba léegi, da ngay xam ne nit am na lu ko yàlla dimbalee te doo ko gis ba nekk ndeysaan.
Déedéet.
Waaw, kon am na lu suñu borom def dëxëñ ci moom, nit ku baax la, am na lu nekk ci moom. Gisoo nattu yi koy dal te ba tey da koy nangu. Doo ko gis ci kanamam, doo ko gis ci doxalinam.
Déedéet.
Kon am na lu suñu borom day xool nit ki, xoolam ni mu toll. Mu bu koy teg nattu, mu tegee ko nu toll ak moom. Nit ki yàlla du teg nit mukk lu mu antanul.
Kon nit luñ la teg rek yàlla xam na ne attan nga ko.
Antanul nga ko wax. Boo waxtaanoon, man mosuma toog ak moom di waxtaan. Mais xam naa ne ku toogoon ak moom di waxtaan da ngay gis ne nit ku baax la, da nga koy xam.
Parce que damay gis ne saa day dal natt yeneen day dal si kaw, mais bu toogee di wax nii doo gis loolu ci moom. Waxuma nag fëggu jeunesse de. Fëggu jeunesse ak yooyu du benn de. Ak nit ki suñ borom li muy dëxëñ ci yow, yooyu yëpp du benn, waaw.
Forza, dañuy ñëwaat tuuti sa carrière. Da nga fi daanoon ku ci mel ne l'an 2000, ay Khadim Ndiaye numéro 2, Pakala bi nga waxoon barki Demba Ndiaye, nga freiné nañu ñëpp. Mais ñu gis sa dernier combat nga ñëw bëri xale boo xam ne dafa nekkoon ci lancé, muy Franc, nekk champion bu mag. Léegi yow, lan moo waral sa carrière xaw a suuxet? Wala Forza attanatul xale yi, wala dafa war a dem ci mag yi, dugg ci grand yi?
Xale yi maa leen mën. Jumte day am rek. Xamoo sànq maa ngi wax, moo sànq maa ngi wax pièce boo xam ne sama mag ci la dugg, muy Gris Bordeaux. Àdduna noonu la rek. Saa nit ki affaire yi da ngay dugg ci piège. Franc maa ngi koy nuyu. Mais dama dugg ci piège am rek. Mais Franc xam na ne mënul Forza. Mais nag jamono ji boo naan ko mën nag naan Franc. Parce que moo daan.
Dëgg la.
Mais Forza xam na boppam. Aw ma guma sikki sàkk sama làmb. Sama làmb nag neexul. Neexul. Mais li may wax Papa Boy Djiné rek, moom laa wax sama bopp.
Dëgg la.
Damay xam ne suñu borom moom mooy jotal, moom mooy sottil, moom mooy matal. Parfois ñenn ñi dañ na maan nit mbër lu tax? Ma ne non, suñu borom la. Parce que man sama làmb ñetti defet laa am ci làmb. Waaw, man loolu rek laa am.
Kon lu ñu wax ji di bëri yëpp, Forza day daanu daanu daan yëpp, ñetti defet la.
Ñetti defet laa am de. Te ñetti defet dama koy sante Yàlla.
Waaw. Pourtant mbër yu mag yi ne ci kaw ñëpp Waaw, loolu laa la wax ne mbër yu mag yi ne ci kaw ñëpp, ay ñii ay 10 défaites, ñii ay 8, ñii 5, 6.
Nit ñëw na démb ci làmb ëppal la. Waaw.
Yow nga ne ci 3 défaites.
Waaw, man trois défaites laa am. Day mbër yi dañ wax te dee, mbër yi ñoo war a ñemee Forza, xam ne suñu borom mooy dogal.
Mais attends, dafa Forza tànk bi tane na bu baax, est-ce que?
Waaye yow tamit nag bàyyi Cheikh.
Ah non, dañuy bëgg a xam moo tax ñuy laajte.
Mais kuy man li may liggéey ba sama tànk tenal woon du ma ko mën. Nit du nax boppam, man du ma tëddee di saw sama bopp.
Damay xaw a écho tuuti rek, dafa am benn ba loo xam dama ko fàtte tuuti ci Papa Boy Djiné. Nee na am na sëriñ bu ko woo téléphone na ko il faut que fase Ndeye Gueye boo bëggee nekk champion.
Non, yooyu moom du ma si bëgg a sori quoi.
Moom wax na ci sax.
Yooyu moom du ma ci bëgg a sori.
Wax na ci wax boo xam ne nee na kenn mënu kaa bàyyi loon.
Yooyu du ma si bëgg a sori, xam nga du ma si bëgg a sori.
Lu tax?
Man diggante nit ak sëriñam du ma ci dugg. Diggante nit ak kilifaam du ma ci dugg.
Dëgg la.
Diggante nit ak soxnaam du ma ci dugg. Man suñu borom nattooguma loolu.
Dëgg la.
Te Yàlla maa ngi ñaan suñu borom mu ma ko ma sa nattoo ci àdduna.
Dëgg la.
Parce que xam naa diggante yu sacré la. Yooyu suñu borom a ko moomal boppam, man du ma ci dugg.
Mais est-ce que sëriñ yi tamit osé tuñu quoi dugg ci biir nit bi, ci viiwu nit ñi, bëgg la bàyyiloo sa soxna te xamuñu lan ak lan ngeen dund ak yooyu?
Ma mais xamoo tey gi ñaar moo am.
Waaw.
Da ngay gëm àdduna wala nga gëm Yàlla rek. Mais nag man nag daf laa gëwuma àdduna, man Yàlla rek laa gëm. Waaw, koo xam ne day julli.
Yow tey bu la sëriñ bi waxoon na la fase sa jabar, loo koy wax sëñ boobu?
Waaw, mais kii fase jabaram mooy kii bëgg a yàgg ci àdduna. Koo xam ne tey gi man li may ñaan, sama ñaan yi gën a fort mooy Yàlla bu ma yàgg ci àdduna. Kon kooku affaire àdduna du ko intéressé bu muy dugg ci yooyu.
Loolu dafa leer.
Ñaanu ma Yàlla yàgg ci àdduna bay dugg ci ay détails yooyu.
Ñu dégg ni da nga jël avance ki nga xam ne mooy Gora Sock.